Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Ci mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz M TV Sénégal. Nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nag ñu koy topp saa su ne di fi taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañu koy door rek ci CICES bi nga xamante ne daal nay song kii di Badara Gadiaga. Ña ngi koy daal di toppee lii di faux ak usage de faux. Moom Badara Gadiaga nag, CICES jamono ji daal dina koy topp. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoy 2A Média ñoom ñoo ko daal di fësal, kii di Justin Correa mi nekk directeur général bu Centre international du commerce extérieur du Sénégal di CICES daal nay porter plainte nag jëmale ko ci chroniqueur bi di Badara Gadiaga. Moom ci jëmmi boppam rek dañ ko daal di soupçonné dafa utiliser li nga xamante ne rek moom mooy faux ak usage de faux ci mbirum li nga xamante ne rek moom mooy ab dossier ngir mun a am liggéey nag. Moom ci jëmmi boppam dafa daal di falsifier nag ab diplôme bu ñu dippee nag lii di BFM, maanaam daal li nga xamante ne moom moo ñeel brevet de fin d'études moyennes. Moom nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daat nañu koy dëggal boobule rapport bu Cour des comptes fësal, kii di Badara Gadiaga dafa daal di jébbal nag benn faux BFM ngir mën a am poste nag ca bopp CICES comme responsable bu régie générale, ñu dippee ko DET ci bopp CICES. Mbir mu nu mel nag jamono ji mi ngi ci loxol yoon, waaye nag mën na am rek ay yeesi ndal. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daat nañu koy am fii ak ay fan nag, xëy na rek dina am lu ci yees. Moom mi di accusé bi nag di Badara Gadiaga, naam sax yëfi nag ñu ngi koy wax, waaye moom ci jëmmi boppam rek ba nëga ni réagir ci du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di desandi rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy Farba Ngom. Niki démb nag ci talaata ji lañ ko génne rek fi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ci cellule, maanaam daal fa ñu ko tëjoon. Niki démb ci talaata ji nag daat nañ ko fay génne, waaye nag bàyyiwuñ ko benn yoon rek mu ñibbi fi nga xamante ne rek moom mooy ca këram. Moom Farba Ngom nag dañ ko daal di jiñaat yeneen mbir yoo xamante ne rek ne nañu def ca daal di laale ginnaaw association de malfaiteurs ak bande criminelle organisée. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar bi nga xamante ne daal nañ koy am ginnaaw bu ñu ko transféré, moom si jëmmi boppam rek ne nañ daal dafa utiliser li nga xamante ne moom mooy ay bien ngir mën ca def ñaawteef, mu nekk ab délit. Moom Farba Ngom nag, niki démb nag lañ ko yóbbu ci kanamu juge bu parquet judiciaire financier. Moom maire bu Agnam daal di war nañ koy tegal loxo ci association de malfaiteurs ak bande criminelle bu mu organisé ci nguuru ko Macky Sall ci jamono bi nga xamante ne rek président bu collège des juges d'instruction. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur mi nga xamante ne daat nay joxe boobule xibaar, tuuma yi nga xamante ne rek daat nañ koy teg nag ci ndoddam mu ngi daal di laale transfert bi nga xamante ne rek moom la daal di def ginnaaw buñ ne nag ay détenu la utiliser nag ngir mën a def ay crime, maanaam ñaawteef ak ay délit. Jëf ju nu mel nag mi ngi daal di woon xew rek ci jamonoy juge d'instruction bu Idrissa Diarra ci diggante 2020 jàpp 2024. Moom nag ña ngi koy toppee lii di bande criminelle organisée. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci Les Échos mi nga xamante ne daat nay biral boobu lee xibaar, kii di Farba Ngom nag daat nay weddi mbir mu nu mel ci kanamu juge bi. Moom ci jëmi boppam daal dafa daal di wane rek ak xataraayu ak mer ba fëttu rek, ne arrestation bi nga xamante ne daal daat nañ ko koy def di convoqué nag ay frère am. Mbir mu nu mel daal kii leen dese moo di yaayam, bu ko neexee sax ñu dem convoqué ko. Ci naka noonu moom si jëmmi boppam ne na daal li nga xamante ne rek ay tuuma la ñu teg ko ci kaw ndoddam dina ko daal di dund de façon dignement. Ba tey rek wàllum luubal jëmale ko nag ci ay koppar, mbirum Amadou Sall jamono ji daat na am rek mbir mu ci daal di yees. Moom ci jëmmi boppam rek ne nañ daal 10 milliards ci suñu koppar nag lañ koy daal di toppee. Enquête bu nu mel nag, ñii di opération financière dañoo daal di jugé ne rek boobulee xayma mu toll ci 10 milliards ci suñuy koppar, comme ni ko xibaar bi daal di xam ne lii di pôle judiciaire financier daal di fas yéene amal rek ay audition ngir indi ay leeral ci mbir mi nga xamante ne rek dafa daal di laal ay personnalité yu bare bari. Ci yooyu les personnalités nag, doomu président ba woon di Macky Sall di woo turu Amadou Sall ñoo ngi ko cay tudd, ak ki ñuy wax Ndeye Seynabou Ndiaye nekkoon gestionnaire bu société Wodros Investi Ltd. Ginnaaw nag buñ ne ñu ngi ko enregistré foofu ca diwaan bu Côte d'Ivoire, ñoom ñaar ñoon ñëpp nag convoqué na leen ci kanamu parquet niki 7 fan ci weeru mai ñu dem. Kii di Ndeye Seynabou Ndiaye nag moom si jëmmi boppam dina daal di addu rek indi ay leeral ci 10 milliards yi nga xamante ne daat nañ koy identifier ci rapport cellule nationale de traitement des informations financières. Boobu les document nag ne nañ ay transactions yoo xamante ne bu ñu ko boolee toll na ci 125 milliards ci suñu.
Koppar. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi nga xamante ne moom moo daal di joxe boobu lay xibaar, responsable bu compte bancaire bi nga xamante ne rek banque bi di NCA fa la nekk nag, ñu ngi ko cay daal di tudd. Ba tey groupe Futurs Médias ma ngay daal di xamle rek que ne dinañu accordé ab procuration kii di Amadou Sall ngir nag mu daal di indi ay leeral ci gestion Cour des comptes. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Seynabou Ndiaye dina daal di justifié wu rek 10 milliards de francs CFA yi nga xamante ne moom mooy circulé ci boobule compte nag fan la jógee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne rek Alioune Tine daal na koy yëkkati, ne na daal bu sañoon état bi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk nag tasukaay xabaar yi di média yi, ñu daal di waxtaan, xool naka la ñuy utee solution ngir saafara jafe-jafe yi nga xamante ne rek jamono ji moo nekk ci seen diggante. Moom Alioune Tine nekk défenseur des droits humains, nekk tamit njiital Afrikajom Center, daat nay àddu nag ci dogal bi nga xamante ne rek jëwriñ bu ñu dénk wàllum communication di Alioune Sall daat na koy yëkkati, fas yéene daggal nag lu toll ci 381 organes de presse yi nekk ci biir réew mi ngir ñu dakkal seen liggéey. Ci page Twitter am nag, moom ci jëmmi boppam daal dinay dénoncer rek yëf yi, ginnaaw bu mu gisee ne rek engagement yi nga xamante ne rek daat nañ koy am ci wàllum démocratie. Ne na nag lu toll ci 381 organes buñ leen teree nag yëf yi, dina nekk mbir moo xamante ne rek lii di démocratie dina fi daal di nax sax, ndax nag état de droit fu mu daal di am rek li nga xamante ne moom mooy liberté de presse war fa am. Di kàddu yi nga xamante ne Alioune Tine daal dina koy yëkkati, moom ci jëmmi boppam rek la mu daal di xam ne mënuñoo am démocratie te respecté wuñ nag état de droit. Ci naka nu ne daal ma ngay sàkku ab waxtaan bu yaatu dox ci diggante nguur gi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy tas xibaar yi ngir nag ñu mën a ut saafara ci seen jafe-jafe. Moom Alioune Tine nag nee na daal ab dialogue daal bu ñu ko defee rek, jàpp na ne yëf yi dina daal di féete boor, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom mooy promouvoir vision liberté dafa daal di bokk ci liberté d'expression, comme nag nañu koy waxee ci technologie ak ci réseaux sociaux yi. Di ay kàddu, moom nag dafa daal di gis na rek faw ñu daal di engagé wu bu baax, daal di booloo xool naka la ñuy def rek ba acteurs yi mu concerné nag ñu gën a préserver seen liberté de la presse, waaye fexe rek ba garantir leen lii di stabilité ak paix civile, maanaam jàmm ci ñëpp. Moom ancien président bu Rencontre africain pour la défense des droits de l'homme di RADDHO, njiital RADDHO, moom Alioune Tine nag daat nay yokk ci yëf yi que ne entreprise de presse yi nga xamante ne rek jamono ji ñu ci bëri daal ñooy dundal ñu toll ci ay centaine doomu aadama nag, bu fekkee ne tey ji dañ leen bëgg a dakkal rek, dina jur problème bu rëy, ndax crise presse bu amee dina daal di laal ñëpp. Moom Alioune Tine ma ngay daal di fàttali effort yi nga xamante ne def nañ ko ngir résoudre boobu les crises ak liberté de la presse nekk na mbir moo xamante ne rek démocratie da ko war a ndamoo. Mu daal di yokk yaakaar na rek état ak média yi dinañu trouver rek ab solution ngir renforcer waat bu baax nag lépp luy droit, bu ko defee rek ñu mën a garantir secteur bi. Di kàddu yi nga xamante ne rek ki di Alioune Tine daat na koy yëkkatee. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru daal dinay daan soxna si di woy ci turum Fatou Mbaye, ñu gën koo xam na ci turum Mbodja Mbaye. Daal dinañu koy daan 6 weeri kaso yoo xamante ne rek nee nañu benn ba day daal di tëdd. Moom nag ña ngi koy daal di toppee yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek dara teguwul ca, maanaam daal dëppoowul ak li nga xamante ne moom mooy suñu diine. Boobule vidéo nag niki 12 la woon ci weeru avril, ginnaaw nag bu mu yëkkati yooyu le kaddu la ko division spéciale cybersécurité daal di teg loxo ci ndigalu procureur de la République, ginnaaw autosaisie bi nga xamante ne rek jot na ko def ci boobule vidéo ba mu daal di circuler. Moom ci jëmmi boppam rek daal nañu koy daan 6 weeri kaso yoo xamante ne rek benn bi lay tëdd. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.